Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek marché bu diwaan bu Ziguinchor, ki nga xamante ne moom mooy Mariama Diédhiou, ak li nga xamante ne moom mooy yoon yi jëm ca Tilène ak sanc ba rek. Mairie ba nag ña ngay daal di xam ne laata nag taw yi di door rek, yooyu les chantiers yëpp dinañ pare. Ginnaaw nag bi ñu waxee ne ñoom ci seen jëmmi bopp pare nañ pour livrer yooyu les chantiers ci diirub 3 weer. Mu nekk nag chantier boo xamante ne ca Tilène la, Grand Dakar, chantier ba war nañ koo jox askanu Ziguinchor. Kaddu yu nu mel nag kenn waxu ko rek ku dul adjoint au maire bi di wee ci turu Djibril Sonko. Mu nekkoon ab visite boo xamante ne rek jamono ji ka fay wuutu Ousmane Sonko ca bopp mairie ba di wee ci turu madame Aïda Bodian daal dinay dëggal ka ne nag naam taw yi léegi tey mu ñëw, waaye ñoom seen jëmi bopp rek fas yéene nañ mëtal chantier bi. Bu ko defee rek ñu daal di koy jox askanu Ziguinchor, ndax nag nee nañ boobu les chantier nag ci projet PACASEN bi la bokkoon ci kayma ci xayma mu nekk nag 1 milliard 400 mille francs yoo xamante ne rek moom lañ doon defal lii di ab salle de classe ak li nga xamante ne rek moom mooy yoon ya. Mu nekk nag fond boo xamante ne rek mairie bi ci jëmi boppam moom moo ko daal di am ci ab course boo xamante ne rek daal dina koy wax ne na nag Ziguinchor ci jëmi boppam daal fii ak 3 weer laata taw yi di accéléré rek, yooyu les chantiers nag dina pare bañ jébbal ko rek loxo askan wi. Mu nekk kaddu yoo xamante ne kii di Aïda Bodian mi nga xamante ne rek jamono ji moo fa wuutu kii di Ousmane Sonko te bopp mairie ba daal dina koy xamle. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.